Dañ ne ko ñemee, dañ laa déey. Mimi Touré amul fitu def yenn yi te waxuñu ko ko. Waaw, dañ ko ko wax.
Dañ ko assurer, dañ ko protéger quoi.
Dañ ko Protéger, assuré ko mu ñëw. Bu Sonko waxee li mu wax yëpp ci Mimi Touré, ba mu xëyee Diomaye da ko indil Mimi Touré ci kii ba ci Caaroy 44 ba. Boo xoolee meeting ba.
Mu nekk ci ginnaaw.
Mu nekk ci Toogal ci ginnaaw.
Na ko toogal ci ginnaaw.
C'est que dañuy dem ba nga xam ni après yow da tu te dis que mais est-ce que Diomaye dafa nekk di ridiculiser? Wax naa ko, Diomaye dafa nekk di ridiculiser Sonko. Sonko mooy génn kii dañ ko kii dañ ko woo ñu def ko lii mu xëy waa ji ñu yokk ñu yokkal ko garab.
Mais Mollah, Yaa ngi doon dégganteeg Diomaye wala Sonko avant?
Non, man Man dama ko yàgg wax.
session bi.
Diomaye moom yàgg nañ déggante.
Ok, daan ngeen déggante.
Waaw, dañ nañ déggante te moom musuma jël sama téléphone woo ko.
Woo ko, ok.
Nit ñi ñoo may dégg, amul lu ci nëbb. Moom moo ma bëggal boppam. Jàpp ma. Wax ma ne moom dafa yàgg bëgg hip hop, hip hop rek lay déglu. Wax ma ne moom ay grand am dañ doon rap, mooy jafe ngara posi, mooy ñooñu groupe bu njàgg ñaaw boobu doon rap séeréer.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku ci compilation Petit Frère ba.
Je me rappelle.
Ñëwoon nañ Kaolack, jafe ngara posi di wax séeréer.
Séeréer. Waaw, si si.
Ay grand am lañ. Waaw, mu ne moom bu mu nee booy def leen fi yàggoon fan. Donc ñooñu ñoo tax mu bëgg hip hop.
Mu bëgg rap quoi.
Waaw, mu bëgg rap ba bu université rap rek lay déglu. Donc mu xam ma bu yàgg fan ma fu ñu njëkk a daje benn émission boobu noonu, fekk sama album bi génn, mooy bu ma jógee Paris dem foofu présenter sama album fondamental bi.
Si si.
Ñu daje benn plateau, mu ko dafa ñëw rek di ci la ñëw di wax waxu Sonko. Naan am na benn politicien, ma ne ko shut up man, bu la ñu sonal ak politicien booy woon, ça suffit. Émission bi télé, man leen ça suffit quoi, yéen Waaw, carrément.
Nga wax ko ni en direct.
Mu ne non Mollah kàlla, après nañu waxtaan ak yow. Kooku foo la njëkk a waxee ne kooku yow la. Maanaam kooku ku ma lay wax nii, non, boo ma dégloo di nga kontaan parce que kooku yow laa ci gis kooku. Maanaam kon ñooñu ci ñun la ñu référé wu. Dafa ma woon carrément ne ñooñu yéen lañ doon déglu, yéen lañ tricher seen idéologie ak seen lépp, yéen lañ jël.
Moo tax yow tout le temps nga doon wax naan waa ji li muy wax yëpp mooy li ngay wax yow.
Mooy li ma yàgg a wax, daf ñu dafa ñëw marcher sur notre langue.
Dem nga ba naan kii daf may copier, samay wax lay génne.
Voilà, mais damay wax benn affaire, mu ñëw copier Damay wax même chose.
Mu ñëw wax ko, waaw.
Fi amul lu fi livre yu mu jàng lañ jàng, livre yu ñoo ko njëkk a sax gëstu. Boobu moom mi ngi xool lu muy wutee dépense yóbbu seen waa kër. Boobu ñun ñu ngi ci mbedd bi di raagal Sénégal.
Ok, léegi yow bi la Diomaye waxee loolu si plateau bi.
Waaw, plateau bi.
Après, quand même, t'as pris le temps de
après il a acheté l'album, il a acheté l'album, il m'avait donné, moom lay expliquer. Ndeysaan Diomaye nit tamit nit ku baax la. Xëy na dafa ñàkk am ñu waxtaan ak moom. Parce que man xam naa ko quoi, c'était une personne très simple. Sincèrement, ku set, ku am diine quoi, man li ma xam laay wax. Nit bu positif. Parce que man dama ne dafa mel ni kii am laa doonoon quoi, benn genn wàllam la. Saa yu wàccoon. Wax na ko ndeysaan, parce que dernier interview bu Jomaay def avant moo ñu nekkoon ci campagne, yaa ngi fàttaliku boobu ba mu ñëw di wax sa di wax ci man. Naan booy j'écoute Mollah Morgun, di fàttaliku anecdote boobu moom mooy télé ba.
Mu koy Waxaat, waaw.
Di fàttaliku anecdote bi Mollah, loolu pour shout out la woon ni kii xam naa ko quoi. Tu vois, saa yu wàccoon daf may woo téléphone.
Mais est-ce que Mollah.
Mais.
Damay wax tëb tuuti.
Waaw.
Bi mu jëlee pouvoir beeg léegi woo na la?
Non, mos nañ déggante benn yoon ci début bi.
Ci début bi.
Waaw, ci début bi moom déggante nañ, félicité wante, remercier wante après. Bon, bu mu demee ba nga xam téléphone am ba moom mujj nañ ko jël. Numéro ba jël nañ ko dugal ko, léegi mu doon président quoi. Boobu moom déggatuma ko.
Mënatoo am kii am, ok.
Mais man xam nga damay wax benn affaire quoi, man faawuma leen. Yow musuma yow jël sama téléphone naan damay woo Sonko, parce que man gëm naa ni am ghetto superstar, dama ko fight quoi. Sonko si wóolu ma. Am ghetto superstar bu mu amee redevabilité, moom moo ko am ci man, aw ma ko ci moom. Maanaam moom redevable quoi, moom.
Non, Mollah da nga xeex.
Voilà, non waaye loolu ko loolu Loolu géej gi am na ndox la.
T'es combattu. Il est arrivé à un moment où Sénégal, yow la ñëpp di xaar nga wax.
Waaye yow dama ne ministre ak député ak maire ak àdduna.
Adduna bi laay wax quoi, je vais pas dire le Sénégal, mais le monde entier.
Voilà. Non. Voilà, ma ne la bu amee redevable, kuy redevable, maanaam Sonko moom ma doit, man amulu ma, mais nag il me doit rien, xamul tax.
Mais nag Mais ba léegi.
Parce que c'est le man je l'ai fait au nom du peuple.
Pour man jamono ji la Àdduna bi gën a soxla.
Non, Mollah après ñoom Sonko. Mollah na fi nekk di kaar Tant que Sénégal existe.
Day exister.
Ñu nekk am drapeau am, am hymne am, am devise am, Mollah di exister, dina ko xeexal.
Na waaj a tudd mu ñuq njaay sax. Mollah dina jàmmaarloog moom. Wax au nom du peuple sénégalais. Moo tax ma ne bokkuma benn parti te nanguma benn politicien yóbbu ma. Gisaguma ku ma ci jommal ci ñoom. Ku ñëw indi idéologie, ma gis ci sama bopp, ànd ceeg yow ci dëgg. Du ma fanwuma la, du ma sa fans. Musuma jël sama téléphone woo Ousmane Sonko.
Musoo ko woo?
Musuma ko woo sama àdduna, musuma ne ko salut.
Mais Est-ce que moom tamit, est-ce que jéem na la remercier?
Mi ngi dund dundam, maa ngi dund sama dund. Yaa ngi dégg, dañuy xeex naa bu ma jàppee ni kii il faut le protéger, parce que idéologie bu mu yor mi ngi mel ni nga am bopp, ma ñëw wër sa bopp, protéger bopp bi pour buñ ko toj, parce que jàpp naa ne bopp bi li ci nekk nii mooy li nekk ci man.
Mais yow, Macky Sall yaa ko sonaloon ah.
Waaw, yow loolu.
Parce que gars yi bu ñu xëyaan moo laa génne affaire lu gars yi waxtaanee palais, mu laa xëy teg ko ci
Mais boobu ñoom ñëpp tënk nañ leen, takk, dugal ci kaso bi, ñuy xaar bool dof, ñu yóbbul leen ay bool ñuy lekk di naan, ñi leen di cotiser pour seen kër yi. Man maa ngi xeexal Sénégal, am ay quatre mandats d'arrêt international, génn feuille brandir ko, ñëpp di gis. Ku dem ba loqati say mandat d'arrêt international booy état ci biir ambassade yi, xam nga ni kooku dara jaaxalu la. Mu génne mandat d'arrêt international yi, ñu ngi fi, kenn mënu ko weddi. Donc loolu kenn waxatu ko. Te gis nga nu moo laa xeexee nii. Suba ñii ñaar ñii, bu ñu wàccee yoon, noonu lay jàkkaarloog ñoom. Booy di raag ba nga naan est-ce que kii moom moo fi tegoon ñii? Parce que xamul tax. Sénégal rek moo ma ñor.
Moo la ñor.
Voilà, kese lu dul Sénégal. Parce que man dama jàpp ni li Yàlla def ci prophète sallallahu alayhi wasallam, wàcce ko Màkka, mu juddoo fa, xërëm yéeg yëpp, mu rayante ray giiru dundam. Noonu la ma Yàlla wàccee Sénégal ak mboneel ga fa nekk ak yàqu-yàqu geeg sàcc geeg banditisme bi, ma war a jihaat foofu noonu, rayante ak ñooñu ba réew ma jëm kanam. Loolu laa gëm.
En tout cas, c'est un combat noble ah.
Ah voilà.
Yaa ngi Canada, Mame Mbaye Niang ñu ngi koy dégg Canada.
Ouais, mais yow xam nga Canada du Sénégal.
Waaw, non, fii àdduna la.
Fii mooy deuxième pays bu
bi gën a ngand ci àdduna bi.
À part la Russie.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Donc fii moom.
Mais musoo dox ba dégg ko fenn fii, dajeeg moom wala dara, Mame Mbaye Niang?
Non, mosuma ko fay dégg.
Ok, bon. Gars yi
Dégg naa daal ñu naan mi ngi newul sax Montréal. Dégg naa ñu naan am na ku ma dégg mu ne mi ngi contre cœur.
Contre cœur.
Waaw, contre cœur quoi, du fii. Beneen ci Québec bi la, mais du fii quoi.
Du fii quoi.
Waaw, mais tam musuma gis nit na gis na ko.
Mais temps yi yaa ngi dégg ñu ngi soulever waat un peu le procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko.
Waaw, mais sama wax bi moo ñëwaat.
Waaw.
Dama ne Sonko, balaa nalaw ñuy lijjanti affaire Mame Mbaye Niang bi. Mais am ñuy foo. Ñooy wax xamuñu, amuñu information.
Waaw.
Ma ne il faut ñu régler problème mu Sonko war a mën a dem élection.
Waaw, parce que foofu lañ ko nar a naje ah.
Voilà. Ma ne lii Sonko moo gis nga Sonko bëri nay fans quoi, fans club. Fan moo ay fou furieux fanatique ñoo xam ne xam du ñuy analyser ay xar, béy, mbaam. Am na tam APR, am na partout.
Waaw.
Koo dajale, képp ku dajale, di nga dajale dof, di nga dajale ku nite, di nga dajale ku xamul dara, ku xalaatul. Donc noonu la amee. Mais moom en âme et conscience, grand boobu noonu, moom xam na ni lii bu ko bàyyee mu jàll, bés mun na ñëw mu fekk mu kii mu indi ko problème. Donc loolu il faut mu régler ko. Te loolu bu ma koy wax ci internet bii, non, yàgg na de. Yaa ne non non, pourtant mun naa dem de, parce que xam nga élection bi dem na. Ma ne ko élection bi.
Waaw, léegi lan moo nan la def ba voté élection yi?
Lu tax? Parce que ça a été négocié. Lu tax lu ko fa génne? Ah, négociation boobu moo ko voté loo ci négociation. Moo voté loo Barthélémy Dias ci négociation, moo voté, maanaam c'est négociation. Parce que nu mu génne, est-ce que dafa croupir penam? Mais négociation moo génne ci kaso ba.
Waxtaan la, waxtaan.
Waxtaan ba moo ko waxtaan ci biir waxtaan ba ci la am génn ci kaso ba. Ci la am dem voté ji. Kon beneen bandi bu ñëwee bu ko.
Donc kon affaire Mame Mbaye Niang boobu kon bokkul ci amnistie bi.
Non, bokkul ci amnistie bi. Affaire Mame Mbaye Niang bokkul ci am. Bu ñu bokkoon ci amnistie, lu tax ñu koy indiwaat? Lu am lu ñu amnistie, amnistie nañ ko. Donc Sonko est très conscient.
Non, parce que moom mooy revendiquer sax pour ñu atte.